Coronavirus yaa ñu teg lu diis, xale ak mag si dëkk bi ñëpp xam nañu lii dafa diis. Waxuma la Sénégal waaye àdduna bi yëpp a tiit. Ñu bàyyi xel néew di doole yi balaa ñoo deew a xiif. Amul man wala yow, kii ak kii, fagaru moo gën faju, jërul patati. Ñu boole suñu xel ak suñu xalaat te xeex lii. Amul musique cinq mbër comédien, ñëpp a ngi si biir. Nañu ànd farlu te xeex pour affaire bi yam fii. Déglu leen li docteur yi wax te bàyyi si xel li ñuy wax am na solo te mooy li wér, ndax ñoo ngi faj maladie ba ñuy wér. Boo centré benn signe ci feebar bi, woowal docteur. Li dafa garaaw te amul jigéen ak góor. Ngir Yàlla toog leen seen kër ndax mooy li wóor. Bu 20 heures jotee bul génn tamit ndaxte il est l'heure. Booy tis soo lii defal nii sa loxo, boo génnee ba ñëw boo raxasul bu laa lekk ak sa loxo. Jëm Yàlla ëpp solo. Diñoo gëmatul wala xanaa ñun diñoo nekkatul Sénégal wala ñu jàngi tiit fépp. Am ñu ci dem bay xaru, ñi duñoo mujjee waaru, am ñu ci sax gaañu. Pour le moment àndul fële boo may jaay taaru, ndax fi mu toll nii man dama mujjee waaru ceegin.